Li ngeen di wax jaratu ko. Juste seel ngeen seen bopp.
Naby Vision.
Li may dund nii, ngeen tëj ma benn yoon, ma dee ci kaso bi sax moo ma ko gënal. Au moins bu ñu ma tëjee, dinaa du ma xamante lu xew ci àdduna, dinaa mën a dund man, dinaa mën a xam luy me luy baat nag ba mu nekkee benn fan.
Yéen ñii di opposé laay waxal, yéen ñii di opposé wul, opposant yu bees yi. Ma ne ko sunu opposant yu bees yi, comme da ngeen di opposé wu kay, taxaw leen teg te xam ne opposé wu dafa metti. Bu yóbboo ngeen doon benn say da takku ne takku naanaa. Te ñi ngeen di opposé nag du ñuy ndaw de. Ñi ngeen di opposé dañoo opposé wu, opposé wu, opposé wu ba ne say taxaw, ba jot lu ñu bëgg, ba jël li ñu moom. Yéen ngeen da ngeen di opposé wu, ngeen teg ko ci kaw ay fen. Yéen commencé gu leen sa bisimilaay saala, ngeen commencé di fen. Yéen toogu leen ci benn plateau télé wax fa ay débat d'idées, toogu leen ci benn plateau télé bàkk seen parti, xool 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 xool
Naby Vision.
luy yëkkatiwaat seen parti bi nga xam ne daane mbàpp, daa ma daane mbàpp, peer ne ballon, peer ne manque bu peer, ngeen perte pertaaral dëkk pertaaral. Yéen amu leen dara lu dul Ousmane Sonko moo wax ak Mélenchon ci wàllum góor jigéen ñi, wax ci xalaatam, wax ci position am rek. Yéen ngeen ne ni ngeen di opposé wu. Kon da ngeen di toog daal te kon yéen Ousmane mooy tax ngeen existé sax. Man bu yàggee dinaa ne Ousmane sax tey moo toog liggéey liggéeyam te baleen. Yéen il faut que Ousmane Sonko wax pour ngeen mën a am lu ngeen wax. Ousmane Sonko ñu continuer di leen dundal ba tey de presse alimentaire bi ci lañ bokk. Ak liveur yu sew sew yooyu, mboj mbojaat yooyu, ñooñu gunóor yooyu, sànqaleñ yooyu. Jigéen di wax kenn xamul li ngeen di wax lan la, kenn xamul li ngeen di wax lan la. Da ngeen di opposé wu, opposé wu leen dignement. Balle ma, da ngeen bëgg di opposé wu rek, opposé wu leen dignement. Da ngeen bàyyi seen waxi kasaw kasaw yi ngeen di wax, toog ci plateau télé wala ibbi seen live yi di ibbeeku mel ni paañ.
Naby Vision.
Li ngeen di wax amul bopp, amul genn. Andi leen, woo leen ñu débat d'idées. Ñun xoola maa ci gën a ndaw, bu ngeen ma tegee seen plateau ma toog jàkkaarloo ngeen wax leen luy tàkk te du fay. Mun leen opposé wu parce que tàmmu leen ko, lu bon ngeen tàmmoon. Xam nga lu ngeen tàmmoon? Génn Ousmane Sonko, Adji Sarr, loolu ngeen fi nekkee woon. Ñu fay leen 3 dërëm ak 2 dërëm ngeen dem toog. Bu subaa bu ngeen toogatee ba banque ngeen ñëwaat laayati leneen wala saagal Ousmane Sonko ma may la xaalis. Yéen di xool, amu leen idée, amu leen idée, amu leen savoir, amu leen tus, amu leen ko, amu leen culture générale, amu leen dara. Yéen ay parasite ngeen doon. Nit moo leen di soxla, woo leen, sànni leen weccet, ngeen génn di wax mel ni ay sekku, ngeen mel ni ñu lekk ay suppu sekku. Kenn nawloowu leen, kenn nawloowu leen. Ngeen gisuma kan mooy taxaw si yéen toog si plateau di wax wala ibbi live am di wax, nit ñi di ko déglu.
Naby Vision.
Yéen ñi am ful lañ sax duñ leen seetaan. Waa APR ñi am ful lañu, dem nañ lem seen kaake ba seen parti bi ne nërmeelu ba ñu perte élection yi lañ dem toog lem seen kaake ndànk, uti lu ñu def, jàpp seen fulla ak seen fayda, te xam na la ñu ne woon dara baaxu ci. Waaye yéen mbere mbese yu ñàkk fayda yi tekkiwu leen dara ci réew mi, lu dul yor seen làmmiñ yu rëy di wax, di ibbeeku, di ibbeeku fu ne ngeen toog fa di ŋàppeeku. Amalu leen Sénégalais yi benn njëriñ. Da ngeen di opposé wu, opposé wu leen de. Te lépp lu waay di wax nag, nguur bi ak nguur bee du woon benn, du benn de. Dama leen koy xamal léegi léegi, nguur ba woon ak wii woon ni na. Lu waay di waxal nit na nga am preuve. Lu waay di waxal nit soo ba jant sot na nga am preuve, ndax buñ la nee kaay nga génne say preuve teg ko. Ba jaxate du démb ñam na. Au suivant, ka ci topp na rang bi jub. Ku ci topp lu waay di wax na nga fexe ba bu la borom woowee nga ñëw toog ne ko preuve yaa ngi nii ak fii ak fii laa ko teg, ñu àttal yoonu àttal leen.
Naby Vision.
Waaye tëb rek di wax seen yooyu ngeen daan def rek, nga xam ne da ngeen daan yeew ak seen yuut ak Sénégal rek, tëb rek di wax.
Loolu dafa jeex de. Air boobu dañ koo romb. Fii lu fu waaye waxal nit, na nga fexe ba andi preuve yi ñëw teg ko. Ay sàcc ak ay fenkat, ay wëyu ngeen àndaloon. Ñooñu sax ñu nga tëj seen gémmiñ yi noppi. Waaye yéen ngeen ne ci plateau yi ne da ngeen di wax, ibbi seen réseau yi ngeen ne da ngeen di wax. Yéen di ngeen nar a opposé metti, ni ngeen nar a opposé wu moo nar a metti seen, ndax leen rythme bi sax di ngeen ko àttan. Damay laajte ndax yéen rythme bi di ngeen ko àttan. Ma ñëw ci kooku ñu naan kooku ba mu buggee tontu dafa yàgg, waaye gisaat naa bu rëmbi rëmbi ñëwaat sikkinam boobu di mel ni brosse douce. Yow Amath Ndoye, yow ñëpp dañoo war a wax nga noppi.
Naby Vision.
Xam nga ñu dañoo nekk ci réewu nasaraan yi, tukki fu nekk, dem fu nekk, ndax dëkku nasaraan yi ñoom dañoo daganal góor jigéen, dugg fu nekk, gis leen fu ne. Fii moom munoo ñàkk a bañ a romb, munoo ñàkk a bañ a yéeg avion toog toogandoog ñoom, munoo dugg restaurant di lekk te benn benn ñaar ba ñett duñ la fa fekk, munoo dem supermarché ba doo taseeg ñoom, munoo dox ci mbedd ba doo taseeg ñoom. Loolu yépp mën naa koo nangul doomu aadama, parce que dañoo nekk ci seen réew yi, fekk si leen fi, ñoom seen yoon nangul leen, seen loi nangul leen ko. Waaye yow xam nga ñu naan coow li dañ la cee fekk nga ne ca bax ci biir. Man dëkk ba ma dëkk, bu ñuy carnaval da ngay yéemu, ndax munoo mucc ci ñoom, munoo mucc ci ñoom. Boo taxawoon fukk, 11, 12 romb la sa kanam nii di jàppante baagante dama ko ñëw. Say bët nag yaa ko moom, bu la neexee nga xool, bu la neexee nga taxaw seetaan.
Naby
Waaye yow fañ la wone vidéo bañ la wone, yow taxawoo seetaan, romb ñu la, fekk ñu la restaurant ngay lekk, yow da nga ne cabax seen biir. Kon yow rek yaa war a noppi nag. Yow Nutella bi fekk ñu la ca boo reboor Nutella bi, ci biir pot Nutella ba lañ la fekk ngay njaaba jàlle. Kon yow yaa war a tëj sa gémmiñ. Sa kàddu yi ñaaw yi nag dégg naa ko, nga ne nu mu tudd góor jigéen cité kër, xaw ma cité kër góor gi lay yeewoo, xaw ma lan yor ñaari soxna, xaw ma lan ak lan. Gis nga yàqamte saaga, ah xaw ma ñu ngi koy wax yàqamte xuloo, xaw ma ñu ngi koy Olof Njaay am na nu mu koy waxee, xaw ma yàqamte, xaw ma lan gaa bëgg, xaw ma la gaa, xaw ma lan nga bëgg, xaw ma nu ñu koy ciy waxate, moo le mot m'échappe. Yàkkamtee saaga, xaw ma bëgg a xeex la, xaw ma nañ koy waxee noonu.
Naby Vision.
Yéen toog leen, gis ngeen yéen ñooñu ñëpp seen ñu ponkal yi daw nañu dem baleen, seeni ponkal yi dañoo daw dem baleen. Yéen xam nga lu ngeen bëggoon, ñu ne waaw dañ doon opposé wu ñu jàpp ñu. Ñun ba ñuy opposé wu ñuy jàpp nit ñi, ba ñuy opposé wu ñuy tëj nit ñi ci kaso bi, ba ñuy opposé wu ñuy rey ay nit, ba ñuy opposé wu ñuy xoxatal ay nit, di intimider ay nit. Ñun bu ngeen seetee ba ci biir de, ñun cause bu noble lañ doon xeex. Gis li nga xam ne ñaawte fii ne ci dëkk bi ak li jaxul li jagul ci dëkk bi di ko wax.
Naby Vision.
Loolu moo doon suñu combat. Dafa am, dañu amoon argument, on avait des arguments en fait. Yéen amu leen argument, da ngeen dégg tell rek ne damm na. Maa xalaat da ngeen miinul opposition nag. Li ngeen doog a dugg la, dem leen ngeen rassemblé wu, ngeen jàngaat communication nu ñuy waxee, ngeen dem gëstu, xaar ba gouvernement bu bees bi nga xam ne matalaguñ sa ñaari weer, xaaloo saala mi naw daj, ngeen ŋànk leen na kuddu ngénte, bëgg leen a joobe xaar tuf, yàbbi leen ñu wat.
Naby Vision.
Yàbbi leen ñu wat. Yow Amath Ndoye dañ laa fekk ci biir potu Nutella ba nga fay cappax cappax di fa cappax cappax. Yow boo ko doonul woon sax nit ñi seen xel day ñaaw. Ba tey jonu Yàlla tey kenn newul ne moom nga, waaye yow danga leen a dooleel, danga leen a dooleel parce que danga dem fekk leen ba seen biir ngay tëbaka dal seen biir. Boo ko nekkul yaa ngi leen di dooleel. Yow loolu nga def, nga waroon nag ki njëkk a noppi tëj sa gémmiñ.
Yow yaay ibbi di parara, yaay parara di ibbeeku. Ma ne ko yaay parara mel ni piis bu xotteeku. Ma ne ko bu ñu waxee ngay parara noonu mel ni piis bu yàqu, piis bu xotteeku, piis bu nëb kay. Du ba Jaxate moo jël wàllam démb.
Naby Vision.
Na fexe rek comme ni ma leen ko waxee rek, képp kuñ ne kaay wuyu, ndax xam naa bu dee Ousmane Sonko sax amul seen jot. Kàddu yu ñaaw yooyu yëpp nga yëkkati ko teg ko ci kaw Ousmane Sonko. Démb dégg naa kuñ naan Sarata Badji encore, man kooku xaw ma lu ko dal, xaw ma lan moo la dal, kenn xamul loo doon. Bëre nga wax, ëppal nga, tëll ma rajax nga, kenn xamul lii lan la. War nga jàngi tey de. Yow duma la tontu sax, parce que su ma lay tontu dama leen di dajale ñëpp tontu leen, parce que su ma la naree tontu yow kese sax man damay wàccee sama bopp, damay rabaissé wu ba sa niveau. Intellectuel zéro, xam-xam zéro. Moo tax nee naa nit ki buñ la ne waxal rek nga ne dangay wax, ndax mooy andi sa genre connerie yi, mooy andi sa genre bêtise yi ngay wax nii.
Naby Vision.
Yow tey buñ la nee ciix woo la andi la doomu jàmbur bi ngay saaga, nga ne fan nga ko teg ak li nga koy waxal, ana say preuve. Ay yoon Fuuta Tampi yéen ñooñu ñëpp man en plus ay nit ñoo xam ne la man nit ñi dañ leen jox importance boo xam ne yoruñu ko, amul leen importance boobu ñu leen di jox noonu. Yéen ña leen yónni sax faf nañu laal di daw, kenn gisatu leen. Am na ñoo xam ne lem nañ seen geen ba mu ron dem toog. Am na ñi nga xam ne ñu ngi lijjanti seen bopp nu ñu génne ci situation bi, li saaneex naan ni may génne ci situation bi laay lijjanti. Ñu ngi lijjanti nan la ñuy def ba génn ci situation bi ñu nekk tembe tembe ni di lijjanti seen bopp. Yéen ba tey ah yéen a ngi wër ay miettes, maanaam xaaral ma wax, xëy na bu ma déggee dina am lu mu ma jox, dina am lu ma defal, dina am lu ma def nii. Yéen a ngi ci wërum privilège ba léegi. Yéen new ñu leen ngeen dem takk seen liggéey, ngeen dem liggéey ut loo leen def. Femme de ménage sax baax na, métier la, dem leen ngeen uti lu ngeen def, moo gën ngeen toog di lampar lampare nii fu ne ngeen fay taxawaalu. Gis na nag, kaay ma wax la nag, bu leen yàkkamti de, tempo tempo, parce que daf ci ñu am ñoo xam ne genre mbese mbese gu sew gi man waxuma ak ñoom, parce que ñooñu ay dof lañ leen jàppee, jàngu leen, gëstuwu leen, jéemu leen xam, dof lañ leen jàppee.
Naby Vision.
Lu am rek xool ñu jiital leen ngeen ibbi seen làmmiñ di wax, di ibbeeku di wax. Waaye daf ci am ñoo xam ne li ñuy rey seen bopp ni ñëpp ñi ci bëri prête noonu la. Moo tax nee naa leen xoolal, ñi ci bëri dañoo yàkkamti jàpp leen ma pour bu ñu leen jàppee ñu daal di ne ah man de jàpp nañ ma, dama doon wax ci Ousmane Sonko wala dama doon wax ci Bassirou Diomaye Faye ñu jàpp ma. Loolu lañ bëgg a gëmloo nit ñi. Waaye seen jàpp dëgg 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 mi ngi ñëw. Amath Ndoye, seen jàpp dëgg mi ngi ñëw, parce que yéen vous êtes mêlés à autre chose nga xam ne bokkut ak waxu dof yi ngeen di wax bëgg a gëmloo Sénégalais yi. Waxi dof yi ngeen bëgg a gëmloo Sénégalais yi du loolu de. Yéen xam ngeen bu baax yéen ne seen jàpp mi ngi ñëw lu uteeg loo xam ne seen yii ngeen di wax nii déedéet. Yéen da ngeen a mele ci leneen, bëgg koo mbuboo nag, bëgg a woon Sénégalais ne xool leen damay toog ci plateau télé di wax sama opinion, ah liberté d'expression amatu fi, waaw waaw lii lañ doon kaas, mu ngi ni kaas nañ ko ba ñu jox leen nguur gi, léegi ñoom ñoo ko nekk di ko jëfee, ñoo nekk di ko déverser ci opposants yi. Déedéet, du demee noonu de, def leen ko ndànk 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 ndànk. Yéen da ngeen a mele jusqu'au cou. Yéen bu enquête yëpp pare, yéen xam ngeen ne du ngeen ci mucc. Gis nga ñooñu di bi seen làmmiñ yooyu yëpp di xotteeku di wax, bés bu enquête yëpp pare ñoom duñ ci mucc. Moo tax nag ñuy parax paraxi nii, di parax paraxi toog ci plateau plateau télé ñu wax fa, plateau plateau télé ñu wax fa, di wax seeni musiba, bëgg ñu jàppee leen loolu. Loolu kenn du leen ko jàppee, parce que xoola fi ñu leen di jàppee fu leer nañ lañ koy teg, ay kayit yu leer nañ mooy ñëw tegu. Ñu ne la diw waaye naam, ñu ne waaye kaay, kii du yow, jëf jii du yow, fii ak fii du yow, yow yaa jaaroon fii, yaa defoon nii. Yéen toog leen rek, ngeen defee dañuy xëy di leen jàpp yooyu ngeen defe noonu, du jël réew mi def ko comme lido ni Macky Sall defoon réew mi, jël réew mi def ko comme lido, ku génn ñu jàpp, ku xoolal ñu jàpp, ku wax Ousmane Sonko ñu jàpp, ku ne Macky Sall sa bët bi am na suuf ñu jàpp la. Déedéet, ñun jëfee ñu noonu de.
Ñii di ngal ngal yi nii yëpp, waxuma mbare mbase gu sew gi de, ñooñu amuñ dara, ñooñu ay kii lañu, nu mu tudd, ay picc yu xiif lañu di wut luñ cof. Nga ne ko ñooñu ay jinaxu baja lañu di wut lu ñu cof. Man ñi may wax ni xam nañ seen bopp. Genre amandooy gi toog leen ngeen seetaan, di ngeen leen dégg.
Naby Vision.
Ay bajaxate yii muy xataraay di ko wax nii yëpp sax di bëgg a xaru nii. Dañ naan xaaral ba ñu dugal ma kaso ci lu mel nii moo gën a sedd ca leneen luy ñëw. Yow ba Jaxate wax nga fi wax yoo xam ne buñ la woowee ne la kaay wax looy wax. Yow deewu xale deewu militaire yi ñu rey fii nga dugal ci sa làmmiñ bi histoire Ousmane Sonko Adji Sarr, dugal nga ci làmmiñ bi wax sa wax yoo xam ne ba ku la tey kaay andil preuve ba sànq ba tey kenn gisul say preuve, mooy sa waxu di mooy sa waxu keroog bi rek. Yi nga fi wax nii tey nii yëpp démb bañ la laajee doo mën a wax. Dégg naa laa laaj nga naan dangay xaar sa présence avocat yi, sa avocat yi kay dañuy ñëw. Yow kay génne li nga wax ne génne ko nga teg ko ci kaw table bi dana leer laaj li nga wax ci président Ousmane Sonko, li nga wax ci ñeneen ñi xaw ma kan ak kan ak kan, man bésu le président Ousmane Sonko laay lijjanti na leer nañ. Ndax lu ko mooy yow di nga dee ci kaso bi. Yow non seulement accusation yu bëri ñoo nar a ñëw dal sa kaw ba doo xam fan nga koy waxee. Da ngeen bëgg a victimiser, teel a victimiser, billaahi bu leen yàkkamti. Nee naa leen ndànk-ndànk lañ leen koy defal, ndànk-ndànk lañ leen koy defal. Sénégalais yi di leen xool di xam yeneen ñan exactement. Yéen xeex bi ñu doon xeex ñëpp, ñu nekkoon ci suuf di rumbandaat yëpp, ñu nekkoon suuf di yàq, ñu nekkoon ci suuf di jaxase yëpp, yéen da ngeen di feeñ ak la ngeen ca def ak la ngeen ca jëf ak xaalis ba ngeen ca encaissé alalu réew mi, loolu yëpp da ngeen koy génne. Yéen foog ñu duñu xëy rek di leen téye noonu de, xëy rek di leen téye noonu parce que ëllëg xoola bëgg ñoo jaxase ak sénégalais laa. Ñun da ngeen ñu ko doon def te mu dëggu nag, ñun da ngeen ñu ko doon def ba sénégalais yëpp teg ci seen bët. Ñun sénégalais ñooy suñu seede. Gis ñi ngeen ñuy jàpp di ñu dóor, gis ñi ngeen jàppee di ñu toroxal, gis ñi ngeen jàppee di tëj, gis ñi ngeen jàppee di rey. Ñun moom xoola preuve yaa ngi fi ba tey, vidéo yaa ngi fi, preuve yaa ngi fi. Noonu ngeen bëgg ñu doxale ak yéen, duñ doxale ak yéen noonu. Ñun suñu jàpp day am maanaa, suñu jàpp day ànd ak preuve, suñu jàpp day ànd ak preuve yu leer nañ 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 ba nga xam ne xoola buñ la ko tegalee doo am loo lay.
Naby Vision.
Benn avocat du la ko mën a layal. Moo tax nee naa leen jartu bërtë bërtë jaru ko de, ndànk-ndànk rek. Soo say neneen dooman doomam ngaa ke doy kaay ko ngaa ke doy ndànk-ndànk, tempo tempo mun leen rëcc. Kon nag ibbeeku beeg ŋàppeeku ci plateau télé yi, dem leen ngeen toog te xam ne xoola lu yi ngeen di wax ni man yëngalu ma te yëngalul le président Ousmane Sonko. Yéen lay ñëw dal seen kaw. Réew mi yëpp nañ ibbi seen dinañ jël seen loxo dar seen gémmiñ daal ne waa ndekete ñii nii la ñu meloon. Li fi làqoo bari, li làqu ci dëkk bii ak moo bari, defkatu ñaaw def yi ak ñoo bari. Ba Macky Sall def ay jëfam booba ñoom seen poche lañ taloon, ànduñoo ak askan bi, faruñoo ak askan bi, dimbalewuñu askan bi, seen poche moo leen taxoon a jóg. Tey nag ngeen xam ne yuuxu dina jëp fañ ko foogeewul, ngeen di njëkkante, jarul njëkkante. Lii moo am, ku ko xam ak ku ko xamul, lii moo am, njëkkante bi jaru ko. Ñi diñ nag ñu nga toog ca nen toog jàpp seen ñàmbur te xam ne tôt ou tard dinañ leen woon ne leen diw kaa leen wuyu. Waaye nga bëgg a boole génn ci plateau télé di wax, bëgg a boole génn fu ne nga wax, bëgg a boole réseaux sociaux yi di wax, te leneen li nga xam ne liñ la war a jàppee dëgg-dëgg loolu bu yegsee sa kaw nga dolli kook lii nga xam ne buñ la yërëmulee baal boole ci ak lii nga génn ci plateau télé di ko wax. Yéen ñooñu di wax noonu buñ leen baalulee du leen jikk. Xëy na amaan na mën nañ leen baal seen yi ngeen def ni seen yëfu dof yi ngeen xewal fan yi toog ci plateau télé di wax seen wax yi rëy yi, yaakaar ne lii ngeen di opposé wu. Tey ngeen a toog xaar seen vrai procès, seen vraie accusation, bés bu yegsee di ngeen xam ne lii du woon dara. Ndax instant yi dem tëdd kaso sax noppalu moo leen gënal, ndax seen fiti toogul, seen fiti yaa ngi, seen fiti mi ngi beneen sens bi. Réew mi di ngeen nekk nit mbaa ngeen continuer nekk mbaam ba faw.
Naby Vision.
Ñu wullee leen wulli mbaaw rek, def leen li ñuy def mbaam, ñu def leen ko, ngeen nekk nit, ñu nite, ñu ànd liggéey ñun ñëpp dëkk réew mi. Waaye tey rek ngeen ne yéen yàgg ngeen xëpp cere ci suuf si, Yàgg ngeen di xëpp suuf ci cere li. Ba tey ba jonn Yàlla tey gi ngeen ne du ngeen bàyyi. Yéen jël nañ leen faxas leen sànni leen fële, ngeen ne yéen tëcc rek du ngeen toog. Sama dernière partie ngoog ba Jaxate, j'espère que cumulé nga preuve yëpp. Kàddu yi nga xam ne moom nga yëkkati ci le président Ousmane Sonko, du moom sax nga tooñ, tooñ nga keneen ak keneen, wax nga keneen ak keneen, wax nga keneen ak keneen. J'espère que t'as suffisamment de preuves. Démb moom xam naa carton preuve nga andi, parce que la nga wax yëpp, la nga dala wax yëpp di ko wax pendant des années ngay wax, yaakaar naa dajale nga say preuve. Bëgg nga Sénégalais gëm ne li nga wax ci plateau télé yi loolu lañ la jàppee, dañuy fayantoog yow. Déedéet, leeralal naa ko Sénégalais yi. Yow leneen moo nekk ci ginnaaw lu wuteeg sa wax bu mujj gi, ndax le président Ousmane Sonko yàgg nga koo wax ay wax, yàgg ngaa yëkkati ay fen, ay tuuma di ko teg ci kaw ndoddam di ko teg ci kaw deram gi, waaye yëngalu ko, teew koo avancé. Yow fexeel rek ba li lu mu fexeel rek ba yow liñ lay naan népp du doon sa waxu démb gii rek, ma ne ko du doon sa waxu keroog gi, donc déedéet.
Naby Vision.
Yéen da ngeen xam li ngeen def ba pare, bëgg a dofloo Sénégalais, bëgg a léere Sénégalais, am fit nag. Mosuma gis ay fenkat yu amee fit nii, am fit ñëw toog ci plateau télé yi di wax, di bëgg a léere Sénégalais pour bu yow buñ la nee niip ñu ne lii tax ñu jàpp ko, te fekk yow li tax ñu war laa jàpp moo gën a pire li nga wax nii le président Ousmane Sonko, parce que dangaa yëkkati say sos rek teg ko ci kawam, yëkkati say wax yi gën a salte rek teg ko ci kawam, yëkkati say fen teg ko ci kawam, say nar. Waaye yow cause bi nee naa leen ñi ci bari di gën toog ci plateau télé di wax wala nekk seen réseaux sociaux di wax, li leen di yoota ngi ñëw. Mbere mbese gi nag ñu jigéen ñooñu, mbere mbese gi sew sewaan yooyu, tóor tóor yooyu, ma ne ko gunóor yooyu, dem leen ngeen uti lu ngeen def. Conseil rek laa leen di jox, dem leen ngeen uti lu ngeen di def. Ndax man bu may xeexal nit ba nit ka gàddaay laal li daw wala tëj gémmiñam lem geenam ba mu roo toog ci, man am naay fullaay tëj sama gémmiñ man tamit. Am leen fulla googu, tëj seen gémmiñ yi dem toog.
Naby Vision.
Du ngeen référence, kenn faalewu leen, kenn nawloowu leen. Mën nga wax nag moom ak yaa mën wax, bum la tax di wax de, bum la tax di wax. Wax danga koy segg seggaat ko. Te bu ngeen seetloo yéen seen biir sax am ñu am fulla ñu dëgg dañ leen a jéppi. Kan ngeen gis mu dem taxaw fële naan ba Jaxate xaw ma lan ak lan, ba Jaxate waxam yu rëy yi mu wax, kuñ tegoon sa baay wala teg sa maam bu góor, wax ko liñ ko wax, wax ko wax yëkkati kàddu yi nga xam ne moo la fi yëkkati nga xar suuf si.
Naby Vision.
Ñun jamono ba ñuy opposé sax ñi amoon chance toog si dëkk bi di wax, kenn mayu leen fu ñu waxee, mayu leen ñu sax fu ñu waxee, te pourtant lañ doon wax ci dëgg lañ ko teg, ay argument dañ doon argumenté, ay dëgg dong lañ doon def, di toog ci plateau télé di ko wax, toog suñu réseaux sociaux di ko wax, waaye dëgg googu sax dañu koo bañaloon. Mastamaan ak yéen ngeen ñëw toog ci ay fen, ngeen ñëw toog ci ay sos.
Naby Vision.
Ba pare ngeen bëgg ñu diaboliser ñu comme yenn ngeen bëgg ñu diaboliser ñu. Moonte ñoom li leen fi doon def, lii leen fi doon def, ñu jàpp leen tëj leen ci kaso bi, léegi fu mu nekk nañ nekk di fayantoog ñun. Dëgg dong lañ leen doon wax ñun, dëgg ju weer peng ak gis li ne ci réew mi, yàqu-yàqu ci ne ci réew mi di ko wax. Ñuy jàpp dañu tëj duñu yóbbu ci kaso bi, bu ñu waxee lu jar dem kaso ñu yóbbuñu, bu ñu waxul lu jar dem kaso ñu yóbbuñu. Kenn du leen laal, kenn du leen jege.
Opposé wu leen dégg.
Naby Vision.
Opposé wu leen bu baax a baax a baax a baax a baax. Yéen moom neex ngeen a lijjanti sax. Yéen seen génn gu démb gi sax, est-ce que di ngeen génnaat? Ma ne ko seen génn gu démb gi sax, est-ce que di ngeen am sañ-sañu génnaat? Mbaa yéen rek di ngeen am sañ-sañu génnaat? Loolu laay laajte man. Ponk lu maam góor fëx tiir. Bass Diakhaté moom, ah, on va pas lâcher. Bass Diakhaté moom, ça ne passera pas, ça ne passera pas. Mooy kooku moom gémmiñam gi mel ni suun suun. Ma ne ko borom gémmiñ googu mel ni suun suun, kooku ñàkk jom gi mu fi ñàkk jom. Barki Dembo Ndiaye moo génn fii di baal le président Ousmane Sonko.
Naby Vision.
Man sama gàcce gi xaw ma lan ak lan ak lan. Man moo tax xoolal patriote yi demoon di wax ak moom sax, dama leen a jéppi laa la wax. Dama leen a mere, ngeen baal ma, jéppi ma leen waaye dama leen a xaw a mere. Parce que ñii seen jikko, jikko ak boromam pax, jikko ak boromam pax. Ñii amuñu vergogne, amuñu rusukaay. Ñii xam lu ñu xam dóor jàll. Bañ demee kër bañ ne ñoom président Ousmane Sonko ak Diomaye Faye jël nañu réew mi. Bañ ne ñoom Pastef jël nañu réew mi.
Naby Vision.
La ñoom seen furufara yëpp dem sa ami. Ah ok, parce que elle est en train de m'appeler là.
De toute façon, lui, je fais: ah, c'est le mec qui comprenait rien l'autre fois.
Ah d'accord. Bañ leen ne jël nañu réew mi rek, pour te dire seen ñàkk jom. Gis nga man bu ma nekkoon ca ñoom, ca ñoom la ñu nekk noonu, bu ma ca nekkoon, xoola, soit dama fay jaar tëj sama gémmiñ, waaye du ma génn toog ci benn plateau télé wala toog ci benn réseaux sociaux di kii di yërëmtalu ak di wut ku ma baal. Li nga wax da nga koy assumer. Nga toog jàpp sa ñaambur, jàpp sa ñaambur.
Naby Vision.
Da nga doon opposé wu, da nga doon uma, da nga doon xeex, da nga doon politique, pare nga ci politique bi, gañe nañ la, dem soit nga lem sa kàkk dem toog, wala nga génne ci beneen anam. Waaye ñàkk jom ba bëgg dee génn di baalu di yërëmtalu. Patriote fa nekkoon rek di wax ak ñoom, man ñooñu laa mere, parce que genre nit ñi duñu changer, ils changeront jamais, duñu mës a changer. Sur chaque fois dañuy xool seen situation, dañuy xool situation bi fu mu gën a nooyee si ñoom rek ñu dem ne fa. Ñun nañ ne dañuy defar dëkk La ngeen yàq ci dëkk bi yëpp, du ngeen ne da ngeen ñoo yónni, nee ngeen ñu nañ dem lijjanti jafe-jafe askan bi.
Naby Vision.
Waaw, dinañ lijjanti jafe-jafe askan bi, jafe-jafe askan bi bi ngeen fi bàyyi, jafe-jafe bi ngeen teg askan bi moom lañ ñëw pour lijjanti. Waaw, loolooy dëgg, dégg nga, loolooy dëgg. Ci kaw dëgg nag, jub ak jubal, comme niñ leen ko waxee, dëgg, jub, jubal, jubbanti. Amu leen benn gàcce, vous n'avez pas honte.
Naby Vision.
Amu leen sax, pour te dire, amu leen sax lu ñu leen tegal ci plateau bi, amu leen sax lu ngeen war a wax. Moo tax débat, moo tax waxu jàmbur bu ngeen gis ngeen daw bokk ca, waxu jàmbur bu ngeen gis ngeen daw na ca bax mag Ousmane Sonko di wax ak Jean-Luc Mélenchon, ngeen ñëw dugg ca. Góor jigéen kay moom, góor jigéen kay moom, góor jigéen kay moom. Ousmane Sonko taxaw wax ak Mélenchon, xaw ma Mélenchon, Jean-Luc Mélenchon, wax ak moom lu leer nañ. Malgré man xoola Ousmane Sonko daf lay won carrément, xam nga Ousmane Sonko lu leen jàngal, Ousmane Sonko daf lay won ne carrément xoola, nekkal ak man, bokkal ak man, xoola, nañu bokk benn idée, nañu bokk benn xalaat, waaye teewul man sama dëgg bu jotee dama la koy wax.
Naby Vision.
La ngay bañ duma la ko def, waaye man tam la ma bëggul bu ma ko def. Lii la Ousmane Sonko débat boobu, bu ngeen déggee tubaab bu dëgg dëgg dëgg, bu fekkee dégg ngeen tubaab wala da ngeen di dof dof, faram fàcceel nañ leen ko bu baax a baax, waaye wax ko comme da ngeen bëgg a jaxase jaxase ak manipuler moom ngeen bëgg, moo tax ngeen jëfe nii ngeen jëfee, waaye daf leen a jigam jigu leen de. Ñëpp xam ne waxu leen dëgg, Sénégalais yi sens yëpp xam nañ ne waxu leen dëgg, faalew ñu leen. Ñu bàyyi leen ngeen di lappax lappax si dëkk bi di wax seen waxi kasaw kasaw, waxi ñàkk fayda. Mame Matar, Mame Matar, Mame Matar Gueye, nga mel ni xale. Ma ne ko kooku moom mu mel ni xale, ñu jàppale di la tangan tangan ñi di la yóbbu ko andi ka dem ak a ñëw.
Naby Vision.
Seen manipulation boobu moom du jàll de. Dem leen ngeen uti dëgg. Ñu dañ naan taxaw jàkkaarloo ngeen di wax ak ngeen dëgg ci fulla ak fayda, waaye ay fen moom du leen jàllale. Ñun bu ñu nekkoon ci ay fen rek duñ toll fi ñu toll tey ba jël réew mi, dégg nga? Ñun fenuñu ba jël réew mi, dañoo dëggu ba jël réew mi, xeex jël réew mi ak dignité nag ak fierté. Dem leen uti dignité, parce que bu ngeen amee lu ñu am ba pare ngeen ñëw ñu jàkkaarloo, ngeen doon suñuy opposant number one, dégg nga? Waaye pour le moment moom wuuf.
Àggugu leen niveau bi dafa wàcc trop, le niveau est trop bas, dafa wàcc trop.
Naby Vision.
Allez-vous-en. Wutu leen lu ngeen def.